Jigéen dugal ci, soit nga dugal ci góor kese wala nga dugal ci jigéen kese. Voilà, wóorut ndax ñii dañ ciy rax. Voilà, jërëjëfati. Alors bokk na ci li ñu war a waxtaanee léegi ca kanam, incha Allahu rabbi, moom mooy sortie bi nga xam ne moom président bu parti Pastef Ousmane Sonko def na ko foofee ca King Fahd Palace. La mu ca wax nag jur nay retombées ñeel am na ñoo xam ne ña ngay xataraayu. Dinañ ci ñëw ci ne mu gën a yaatu. Riposte yi, oui, société civile wax nañu démb rek ñu ngi dégg Birahim Seck, su ma juumul, mu doon ci àddu moom itam. Dinañ ci ñëw ci ne mu gën a yaatoo. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw tukki bii nga xam ne defal na ko, def na ko foofee ca États-Unis, lañ fa waxante moom ak ki nga xam ne mooy le président Donald Trump, ñibbisi na. Yooyu itam, incha Allah rabbi, dinañ ci gën a yaatal. Mbiru Badara Gadiaga fa mu daal di mujjee, loolu itam dina bokk ci ponk yi nga xam ne dinañ ko ci yaatal bu neexee Yàlla suñu Borom. Far itam ñuy envoyé que grève des collectivités territoriales. Gis nañu le ministre Moussa Balla Fofana, liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko ci. Loolu itam bu neexee Yàlla suñu Borom dinañu ko yaatal. Honneur aux dames, Matar.
Oui.
Du ma dem ci Daouda, du ma dem ci yow, du ma dem ci juriste.
Oui.
Waaye damay dem ci Ndeye Astou laaj ko. Mu décortiquer ñu exactement moom premier ministre, pas premier ministre, plutôt le président du parti Pastef Ousmane Sonko, sortie bi nga xam ne def na ko doon wax ak ñoñam. Oui, parce que li mu wax ñëpp mën nañ jàpp ne ci ñi mu bokkal parti bi, ñooñu la doon waxal. Peut-être nag am na ñoo xam ne gis nañ seen bopp bay daal di tontu. Naka nga jàngatee sortie bi nga xam ne moom premier ministre wala plutôt président parti Pastef Ousmane Sonko def na ko?
Merci beaucoup Arwar. Déjà ci question bi am na solo bu baax a baax. Ñu fas yéene ci rek andi ay leeral. Donc comme ni ko première wala sax comme ni ko Ousmane Sonko defee, nekk chef de parti Pastef, puisque ni bu ñu gisee la nekk ci wetam, lam ca teg mooy Ousmane Sonko chef de parti. Kon nag nañu jël ki nga xamante ne mooy Elimane Diourin ji di Ousmane Sonko, multiplier par ln de 1, te daal di indi chef de parti bi nga xamante ni moo janoo woon ak askan bi, janoo ak ay militants am, janoo ak ay sympathisants am, wax ci li nga xamante ni tey moom la jàpp ni bis bu ko yëkkatee, kaddu yooyu dina andi saafara. Puisque ni boo déggee ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, la mu njëkk a wax bokk na ci man la ma ca jàngatee mooy avertissement la. Maanaam avertissement la boo xamante ni Ousmane Sonko avertir na ko daanaka askan bi. Askan bi nga xamante ni moom moo leen campagnal, askan bi nga xam ne moom moo demoon ci ñoom, askan bi nga xam ne moom moo leen rencontré woon, askan bi nga xam ne moom moo leen tegaloon ay projet, moom moo leen convaincre woon ci ay kaddu, moom moo leen convaincre woon ci wax, waaye moo leen convaincre woon ci jëf. Ba tey jii ñu topp ko topp bi nga xamante ni tey yaakaar naa ne topp bii ñu topp Ousmane Sonko, du ma ne mësuñu ko fee topp nit, waaye man boog ba ma juddoo ba léegi mosuma gis nit ñi topp Ousmane Sonko ñu toppee ko nit. Donc avertissement bi nag lenn la, mooy gars yi kaay leen, man maa campagne woon, man maa wax ak yéen, man maa leen digoon. Tey li nga xamante ni mooy rupture, changement ak mutation bi nga xamante ni yàgg ngeen ko bëgg, parce que nee naa suñu maam yi yàggoon nañoo bëgg li nga xamante ni mooy changement. May tey ki yoroon pancarte changement taxaw ni ñun dañuy jëlee réew mi fii yóbbu ko ca fa ca des, loolu moo manqué woon. Tey nag ba mu ñëwee taxaw jàkkaarloo ak askan bi, da leen ni askan bi ma jàkkaarloo, kaay leen, yéen kat maa leen convaincre woon, mais nag dama leen wax ni leen kaay, lii bu tawee fii dina taa. Li tax ma wax la loolu, fii bu tawee dina taa. Maa ngi expliqué jëmale ne ci ponk bu njëkk ci li nga xamante ne mooy président de la République, di suñu kilifa ñun ñëpp, nekk papa yi ñëpp ci biir réew mi, que mu neex ñenn ñi, que mu bañ leen neex. Moom Ousmane Sonko la mu wax mooy soo décortiquer première bi li mu wax, maanaam dugg na ci néeg wax ak le président Diomaye, génn na ci néeg bi, dem nañ ñoom ñaar ci salon bi mu wax ak le président Diomaye, fekk président Diomaye ba ci ëtt ba aussi waxtaan ak moom, mais dafa jàpp ni daanaka la ñu doon wax amul lenn loo xamante ne tey lam ca bëggoon am na ko ca. Mu daal di dem ca pénc ma nag. Gannaaw ba mu demee ci pénc ba wax ak askan bi ni leen président de la République nee naa ko. Lam ko wax mooy lii xew ci réew mi, maanaam attaque yi nga xamante ni ñi ngi ko koy def, moom mën na ko faj. Maanaam benn kàddu président, ñaari kàddu président, ñetti kàddu président mën na dakkal lii nga xamante ni dañ koy jël di ko yëkkati di ko teg ci élimaanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Parce que neexul ci xol yow nga nekk au pouvoir ñu di la attaqué, te ba nga nekkee aussi ci li nga xamante ni mooy opposition bi dañ la doon attaqué, neexul. Donc Ousmane Sonko ñu gis ni nit bu am lu ko metti moo doon wax démb, nit bi nga xamante ni denc na denc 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 li mu doon wax, mënatu ko denc, mu génn yëgal ko askan bi, te jàpp nag ni lii mu wax nii dina jur ay saafara. Parce que tey Ba mu waxee ak le président Diomaye ba pare ni ko laisse faire, président yaay laisse faire. Lan mooy laisse faire? Mooy ki nga xamante ni dafay seetaan, daanaka day bàyyi lu bari di jàll. Xamuñu ndax le président Diomaye baax gi mu baax moo tax peut-être muy dawal yërmande, parce que tamit ñii ba ñu ñëwee dañu incarné ñëw di leen dugalal ay kaddu yoo xamante ni waruñu koo dugal, maanaam dañoo ñëw naan leen règlement de compte. Te man chaque jour damay wax ni compte dañu koy régler. Léegi nag opposition bi foofu la ñu jaaree ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi pour gëmloole leen bu leen fi def règlement de compte, te compte dañ koy régler. Président wala sax Ousmane Sonko wax na ko, ci révolution lañu jëlee réew mi, kon ci révolution la ñu war a doxalee réew mi. Te nag dafa am loo xamante ni dafa am ba des. Li am ba des mooy dañoo bokk ak penc ma ay kulunaa yoo xam ni pare wuñu pour bàyyi, pare wuñu pour seetaan ñii doxal réew mi, dañ ciy dugal seeni loxo. Dugal gi ñu ciy dugal seeni loxo nag moom la Ousmane Sonko jàpp ni dugal googu ñu ciy dugal seen loxo, bu président de la République seetaanee, Ousseynou ak Assane dinañ tàkkalikoo. Te Ousseynou ak Assane bis bu ñu tàkkalikoo wee, la nga xamante ni moo daloon Senghor ak Mamadou Dia dafay répété wu waat. Te loolu yaakaar naa ni lu ñu nduggoon la, mu waroon a nekk loo xam ne ñii bu ñu ñëwee dañuy ñëw rek nekk ci ligne ba, mais dañoo fexe ba këpp lale. Donc kon nag Ousmane Sonko li tax muy dànkaafu président de la République mooy ñii nekk ci seen biir digg ñu génnee leen ci, parce que ñoom ñaar dañu ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, muy première partie bi. Deuxième partie bi, Ousmane Sonko dégg nañ ko aussi mu wax ci lu ama am solo, maanaam ñii nga xamante ne tey ñoo yoroon communication Pastef, ñii nga xamante ne ñoom wax lañ jëlee réew mi, dañ leen daan gis ci plateau yi, dañ leen daan gis ci seen page yi, dañ leen daan gis fu nekk ñuy défendre li nga xamante ni mooy projet bi. Juriste du Cheikh Tidiane démb mu ngi koy wax, mu ni projet bi nekkuñu projet 2026, mais projet vision 2050 la ñu wax. Te Ousmane Sonko amoon na benn kàddu bu mu leen waxoon: xale yi nee nañu dañ fiy toog ba 2050, loolu la leen wax. Mais pour ñu toog fi ba 2050 dafa am doxalin boo xamante ni moom la ñu war a mën a doxee. Du nii lañ koy gérer, du nii kenn ku ci nekk toog sa rukku ni man ministre la, dootuma wàcce ci terrain bi, dootuma defati communiqué, dootuma defati poste. Am na ci sax ñu ci xamante ni fi ñu toll seen bopp lañ fi toogal, dem di campagnal seen bopp di xool. Nee naa tant que génne wuñu seen xel ñoom ñii ci coowalum campagne, coowalum élection yii di ñëw, du ñu liggéeyal réew mi. Te nag président Diomaye daanaka moo yor L44, article 44 moom moo ko yor, moom mooy nommé, moom mooy gommé. Premier ministre mënul lu dul contresigné. Kon donc tey bu ñëwee ba wax, man dama jàpp ni benn Ousmane Sonko bu sës moom moo génn wax. Wax na aussi ci système bi, parce que système bi ñu bañ ko ak ñu nangu ko, dañu ne woon rey nañu ko, enterré nañu ko, rey nañ ko waaye kenn enterré wu ko. Système baa ngi doxantu ci réew mi ba tey. Te ñan ñooy système bi? Système bi mooy système bi du nit, ay fait la, ay acte la yoo xamante ne mu ngi ci réew mi, nit ñi ñi ngi koy doxal, nit ñi ñi ngi koy ruumandaat ci suuf, di ci écarter ñaari nit ñi ànd, di ci écarter maanaam réew mu war a développé. Wax na ko. Système bi ay fait la, ñu ngi fii ci biir réew mi, te ñi nga xamante ne ñoo yoroon réew mi tooguñu di seetaan. Fii la le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog ci benn entretien ba nga xamante ne amaloon na ko ak suñu mbokk taskatu xabaar yi, mu ni leen Macky Sall li muy manigance yëpp yëg nañ ko. Mais yëg nañ ko boobu moo tax ñu war a freindre li nga xamante ni tey mooy la nga xam ne moo war a mën a yàq digganteem ak Ousmane Sonko. Parce que li may wax tout le temps, Ousmane Sonko fexe na ba kenn yabu leen ci ñoom. Ay kàddu démbam mooy ay kàddu tayam. Fexe na ba protéger leen ñoom ñëpp. Li ci des nag mooy moom ci boppam ñu protéger ko. Wax na aussi ci média yi. Média yi nga xamante ni fi ñu toll ñoom dañoo taxaw taxawaayu nekk opposant number one, parce que tout le temps dama lay wax ne la ay opposant milliardaire la ñu am. Ñan ñooy ay opposant milliardaire? Ñu ngi fii, ku yëngu nooy bopp ñu fay la ni la demal nga wax. Média bu fi nooy bopp ñu utiliser la ba pare toog fële di la seetaan. Ñenn ñu ngemb leen, teg leen ci terrain bi ni leen ñëw leen ngeen wax. Après fu ñuy mujj? Kaso ba. Liberté provisoire. Maa jéggalu, maa baal, bàyyi ma ma ñibbi, bàyyi ma bàyyi ndégani. Foofu la ñuy mujjee ak ñoom. Moo tax man keroog dama ko waxoon, ñu ni man Yasu da nga compliqué. Ma leen du question de compliqué, parce que dama ni man lii Amadou Ba def, lii Badara Gadiaga def, dama koy xaaj ci digg bi. 50-50 lay def. Damay jox Badara Gadiaga 50%, jox Amadou Ba 50%. Ba ma koy wax boobu Ousmane Sonko waxagul. Ñu ne ma lu tax? Man leen bàyyi ma expliquer leen. Ma ni leen moom Amadou Ba le 25 mars ci koor gi demoon na TFM, même histoire, même scène la fa amoon moo fa amaat. Léegi nag warul woon a nanguwaat encore une fois jël image am en tant que nit bu am xam-xam, en tant que nit boo xamante ne dafa am lu mu représenté ci réew mi, te ñëpp nangul ko ko. Warul woon a jëlaat image am moom Amadou Ba Di ko associé ak image ki nga xamante ni tey neewuñ la amoo xam-xam, mais dañu la falsificateur nga. Man loolu laa wax.
Très bien.
Donc kon ma ni Badara, bu ñu ko woowoon ca penc ma wala ñu woo ko ca justice, waroon na dem sans Amadou Ba. Maanaam ci ay acte boppam, ci ay feeyu boppam lañ ko waroon a woowee sans convocation ki nga xamante ni mooy Amadou Ba. Kon donc boycott bi nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko, yàgg naa kaa wax te yàgg naa ko prôné aussi, parce que nee naa yenn médias yi li leen metti du lenn lu dul rapport yi génnoon le 16 août 2024. Ñëpp gis nañ ko, ministre bi yor wàllum communication, wàllum télécommunication, rendre rapport. Rapport yi nag, fii nga xamante ni tey jii foofu la Amadou Ba demee waxi ji, ñoo ci ëppale, parce que ñoom ameel nañ ñu 40 %, yemoo ak 16 milliards yoo xamante ni ñoom yoreel nañ ko askan bi. Gis nañu seen DG bi demoon na ci yenn télé yi pour expliquer ni ñoom dugal nañu lu toll ci 1 milliard 468 millions, mais ci 16 milliards nga dugal 1 milliard 468. Ñaata nga ñu desel ci xaalis? Ñaata?
Bëri na de.
Bëri na. Donc kon tey jii ñoom ñi nga xamante ni tey ñoo ŋànk nguur gi ñoo waroon na bañ a dem foofu, parce que dama koy wax, dañ leen di invité, site internet yi leen di invité, ñuy lànk di bañ. Dañ koy wax fii tey, bu ñu demee ci yenn télévision yi, buñ leen fa waxee lu ne, ñun ñooy toogaat, parce que communication bi ñun ñoo ko yor. Ñun ñooy toogaat pour défendre leen, pour wan leen ni lii moo si ay manipulation, lii moo si dëgg bi. Te pourtant koo ci woo téléphone day lànk. Papa wax na ko, ki yor RTS.
Papa Oui.
Pape Alé Niang wax na ko. Donc kon tey lii warul woon a nekk lu loo xamante ni dañ doon toog Ousmane Sonko di leen ko wax.
Mais est-ce que Est-ce que le président war na waxee nii quand même?
lu yàgg lu ñu waroon a appliquer la.
Ñu bëri jàpp nañ ne moom dafa mer ba ni mu waxee nii ci Télé Futurs Médias, bu ñuy fàttaliwaatee, bon, daaw ko waxee.
Mais dafa sës.
Sës.
Ku sës la.
Est-ce que raison nga waxee noonu?
Ah bien sûr, puisque xam nga tey am na ci ñoo xamante ni da ngay yot yat teg ci seen wet di wax ak ñoom pour ñu dégg. Am na ci ñoo xam ne da ngay tëjoog ñoom wax ak ñoom pour ñu dégg, mais am na ci ñoo xamante ni foog nga dajale triboor ba mbaboor, da ngay woo askan bi yépp pour wax pour ñu dégg. Léegi nag da ngay gis ni moom li tax ma waxee nii, dafa jàpp ni nii bu ko waxee dina andi changement. Nii bu ko waxee peut-être la daan dem ci loo xamante ni arrangé wu réew mi te fa mu jëmee réew mi baaxul, dina changer. Donc damay revenir aat ci boycott bi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko. Boycott boobu bañ ko waree def dafay yàgg, ba ñu waree bàyyi foofu dafay yàgg, parce que foofu ñu dem di waxi jee, ñu fàttali ko li fi xewoon 2021 jàpp 2024, dañu taxaw jàkkaarloo ak askan bi, nit ñi di boom suñuy doom, di leen yóbbu ci kaso yi, di leen torturer, ñenn ñu naan dañoo xaru. Boobu lan lañ doon def? Ay dessin animé lañ doon tegal askan bi di leen divertir, ay musique lañ doon tegal askan bi di leen divertir, di leen wax ni dara xewul, bal tàkkul, sagal xeeñul, Macky Sall bi ngi diriger ni mu waree. Léegi kon kooku, est-ce que war nga dem tey di ko jox bopp? Est-ce que tey kooku war nga fa dem di passer ce message? Te ñoom déjà amatuñ sax crédibilité boo xamante ni tey jii ñoom bu ñu bëggee passer seen message dañuy génn ci biti. Gis nga temps yi seen problème bi fi amoon, ba ñu bëggee askan bi dégg leen, dañoo génn ci biti pour wax ak askan bi. Kon yow loo fay def? Même histoire moo amoon le 24 mars, même histoire moo amaat le 4 juillet bi. Donc kon lu ci des, Amadou Ba peut-être moo ko yóbbee boppam. Man loolu laa nekk di wax. Parce que ñii ay mer ngemb lañ, dañu mer. Li leen meral mooy fay leen impôt. Fay leen impôt. Impôt yi yéen a ci jël war gàdd raw gàdd gi, yéen a ci am 40 %, RTS am 28 %, D-Média am 11 %. Loolu de mooy coow li. Loolu mooy coow li. Te fii la ñu toog, ñoom ca boppam, ñoom ñi nga xam ni dañuy ngemm ñenn ci ay chroniqueur. Lan la ñu def? Émission Aïssatou Diop Fall boobu, yéen a ngi koy fàttaliku. Face to face. En 2022 lañ ko arrêté. Xam nga lu tax ñu arrêté ko? Ahmed Khalifa Niass la ñu invité, mu wax ay kàddu ci Bouba Ndour. Jour boobu la émission bi dakk.
C'est vrai.
Jour boobu la émission bi dakk. Léegi pourquoi ñoom ñuy nangu ñuy toog di wax suñu élimaanu jëwriñ ji lu ñaaw, ñoom ñu toog di ko couvrir, te ñoom bu ñu waxee kenn ci ñoom dañuy dakkal émission bi? Fii ci Màggalu Touba bii passé, jëluñu woon benn émission, benn vidéo Ousmane Sonko bu daté woon en 2018, août 2018. Lu ñu def, dañ ko jël dugal ko ci seeni xibaar. Lu ñu wax dañu juum. Ñu jël ko tegaat ko ci guddi gi encore, ñu ni waat dañ juum. Benn Sidaat Thioune moo génn wax leen ni leen lii ngeen def waroo leen ko def. Lu ñu ko def, dañ ko mettre au frigo. Mais ñoom TFM, ñoom ña fa nekk, est-ce que dañoo gën élimaanu jëwriñ ji ba ñoom ku ñëw wax leen dara dañuy suspendre émission bi wala ñu mettre le au frigo? Léegi ñoom ñiy toog ci même plateau, ñuy nangu ñuy jël yenn kàddu yi di ko jébbal ci suñu élimaanu jëwriñ ji. Est-ce que c'est normal? Kon donc Ousmane Sonko lii mu wax, c'est très normal mu wax ko. Nañu leen bàyyi ak seenu télé.
Comme kay ñoom dañ doon wax naan Macky Sall moo leen doon perfuser, Macky Sall moo leen doon jox lépp loo xam ne dund la, nit ñi dañ ko doon laam-laamee dëgg la wala du dëgg. Tey Macky Sall pousse loolu leer nañ. Kon kooku noonu da nga ko war a bàyyi.
Très bien.
Da nga ko war a bàyyi. Wax na aussi ci société civile bi. Société civile bi, li may wax chaque jour, ñoom coow foog ñi am pour ñuy dund. Ay ONG la yu ñu teg yoo xamante ne mi ngi fii ci biir Sénégal. Coow bu amul ñu andi ko fi, dualité bu amul ñu andi ko fi, bu xuloo amul dinañ def le tout pour xuloo am, pour ñoom ñu mën a dund. Parce que tey da ngay gis benn Babacar Ba, fan la nekkoon? Forum Civil. Fan la nekk léegi? OFNAC lu ko fa dugal? Ku ko fa dugal? Kon nag ki la fa dugal kooku foog nga toog nga défendre ko. Dañu waxante dëgg. Da ngay gis benn Birahim mu toog naan lan boo demee xamal looy wax, mais bul xam lu ñu lay tontu.
Mais lim bind wax gis nga ko quand même.
Bu baax a baax a baax.
Birahim Seck.
Gis naa ko bu baax.
Lim tontu premier ministre. wala plutôt le président.
Gis naa ko bu baax. Gis naa ko bu baax.
Oui, ban jàngat nga ci def quand même?
Genre yi mooy ñi nga xamante ni tey ñoom foog dualité am, foog histoire am, foog coow am pour ñoom ñu mën a génn wax, pour mën a ni voilà, Sénégal am na coow, am na histoire, ñii ñu ngay xuloo, léegi jox leen ñu xaalis pour ñu dem régler la ñuy régler. Léegi xaalis bi ñu leen ko jox nag, xaw ma dañ koy def ca coow la, xaw ma dañ koy duufalee seeni poche. Fii la ñu toog, la famille Bodian, ñëpp gis nañu leen. Famille Bodian, kan lañ jàpp? Yaay ji, doom bi Awa Tuuti Pooj lañ ko doon woowee. Man maak moom ñoo bokkoon benn chambre, chambre 3. Xale bi une semaine la amee kaso ba. Xale bi dafa juddu, ñu ngénte ko ci semaine ba ca topp. Maak moom ñoo nekkandoo woon camp pénal. Mais boobu société civile fan la leen fekk ba ñuy jàpp yaayi Awa Tuuti Pooj, Awa Tuuti Pooj ak tantay Awa Tuuti Pooj, papay Awa Tuuti Pooj ak maamu Awa Tuuti Pooj, fan la leen fekk? Est-ce que dañuy jugoon taxaw daal ne lii du fi amee? Société civile bi léegi ñu jàpp benn ay chroniqueur mercenaire, ñu jug ni waruñu leen a jàpp. Te ba ñuy jàpp ay liir yu tooy xepp di leen yóbbu ci kaso bi, dañoo tëddoon seeni kër tëdd. Ni patt sangu ba mbir mi jeex, ñu muree ko ñëw di am lenn lu ñuy wax ci réew mi. Ousmane Sonko li mu wax mooy dëgg. Yenn financement yi jógee ci extérieur, tant que dakkaluñ ko fii ci Sénégal, nit ñi dañuy continuer di wax, média bi di continuer di charger, musiciens yi di continuer di charger, rappeurs yi di continuer di charger, journalistes yi di continuer di charger.
Très bien.
Donc kon nañu ko arrêté. Bis bu ñu ko arrêté nga gis ñëpp noppi, nga xam ne ñii dañ leen doon alimenté. Donc Ousmane Sonko nag li mu wax, man awma ci lenn lu ma ci wax, puisque ni dëgg dong la wax, dëgg boo xamante ni moo campagne woon, moo waxi woon, moo defi woon, toog nag woo ñamu woo woon ñëpp ni leen kaay leen, maa leen waxoon ba ngeen dugg si lii, kaay leen, fii bu tawee day taa. Man loolu laa jàpp ni mooy wax ci. Woo na ñëpp ni leen fii bu tawee day taa, nañu delluwaat serrer les ceintures, muy député yi, muy ministre yi, muy keneen ko mu mënti doon, parce que vision 2050 la ñu wax, waxuñu vision 2026. Te Pastef communication moo ko may fi mu toll. Kon bu bàyyiwee communication day bàyyi terrain bi. Bu ko defee ñeneen ñi nga xamante ni tey nekkuñu woon dara ci réew mi lu dul di dóor suñu doom, di leen boom, di leen yóbbu ci kaso bi, di leen torturer, dañuy ñëw jël terrain bi. Te bu boobaa mën nañu manipuler benn masse bi. Donc kon man lii laa jàngat ci kàddu Ousmane Sonko. Alerte la.
Très bien.
Alerte. Voilà.
Jërëjëf. La ilaha illallah. Skini. May ko ndox mu sedd mu naan. Virus.